Développement la ñuy am, surdéveloppement la ñuy am. Te loolu man moom laa gëm, man moom laa gëm, ci loolu laay dox. Loolu laa gëm, ci loolu laay dox.
Te loolu dina mën a defar xale yi, parce que ci loolu noonu mooy tax ñu xam déjà li ñu moom. Yaa ngi ko wax sànq, mooy ci wàllum loi beeg ak li nga xamante ni moom moo di suñu constitution. Bu fekkee wax nañ ko ci langue buñ ko déggee, dinañ xam ni lii mooy seen àq, lii mooy seen yelleef, et que dina defaraat li nga xamante ni moom moo di valeur yi ñuy xaar te ñu jàpp ni instant bi dañ ko perdre quand même.
Waaw, xam nga da nga daan dem Assemblée nationale, bala ngay àgg sax ci xale yi, da ngay dem Assemblée nationale, dafa am benn année ñu toog di constater ni ñoom ñu ngi xuloo ci loi yi rek. Waaye article yi bu ñu koy wax sax, da ngay xam ne kii xamut li muy wax.
Comprendre ko.
Benn bis ñu waxtaan ci ak Moundiaye Cissé, mu amoon ci projet bu am doole. Jox ñu ko, ñu ànd liggéey ak direction de l'alphabétisation. Boobu je pense que benn soxna bu tuddoon Ndeye Ndam Diouf moo fa nekk, moo ko yoroon. Ñu waxtaan, ñu ne naka la ñuy traduire règlement intérieur Assemblée nationale ci wolof, jëm ko sotti ci yeneen làkk yi, ngir kenn ku ne man koo am. Mais dafa am lu muy soppi. Kon nag xale bi su fekkente ne xam na nu mu tuddati bu garabu buy. Mu ne guy, mu xam ko. Mu ñëw, maître bi bind ci tableau bi: dëkk bi am na ay garabi guy. Xale bi xam na li ñuy wax.
Xam na ko.
Waaye xale bi xam na garabu guy. Mais dafa ñëw, ñu bind « il y a des baobabs dans le village ». Xale bi musta dégg baobab.
Xamul luy baobab.
Léegi nga ne ko où est l'arbre dans la phrase? Xale bi déjà moom phrase bi la am problème. Léegi xale bi nga ne ko tu ne sais rien. Moom compétence su xam guy boobu mu amoon ci làkkam, yow da nga ko koy dindil ci tubaab. Léegi moom mu jàpp ne dafa incompétent, fekk am na compétence su xam garab gi, waaye amul compétence su, maanaam amul xaral ak wax ko ci làkk wii mu nootagut. Kon loola ngay teggil gone gi ba fu mu waroon a def école primaire 6 ans, 3 at la fay def.
Dëgg la.
Du fa yàgg.
3 at la fay def laa la wax, dem yoonam.
Du fa yàgg.
Li nga ko war a jàngal ci 6 at, 3 at, parce que temps ba muy nekk di jàng I O A E I O A E, ndax xam nga tëppa na ma tootoo tàppaate, li ma naan tootoo tàppaate, xeex ci récréation rek. Waaw, tootoo tàppaate rek la ñuy jàngal, dóorante ci récréation rek. Mais bu fekkoonte ne xale bi dafa ñëw rek, ñu bindal ko ne ko benn, ñaar, ñett, ñeent, juróom, juróom benn, juróom ñaar, juróom ñett, juróom ñeent, xale bi xam na ko. Nga ne ko deux fois deux, xale bi taxaw di la xool. Deux fois la am problème ak deux. Égal, xamul luy égal.
Déedéet.
Day am jafe-jafe. Waaye xale bi ñëw toog, nga ne ko ñaar, boo jëlaatee ñaar teg ci, ñaata la?
Waaw, danaan la ñeent, da koy xam, day yomb si moom.
Loolu nag moo lay may xale bu am 13 ans dem def bac. Ngeen dégg naan France am na xale bu am 12 ans am bac. Waaye da ko jàng ci làkku ndey.
Làkkam mu gaaw.
Développement bi
Te ñun nag fii, ku fi dem ba CM2, nga am certificat arabe, mbaa nga am certificat kii ci français, dañ laa war a woo def la chevalier dans l'ordre national du mérite.
Non, jàmbaar nga. Dëgg la, jàmbaar nga.
Ndax yow waroo admis, da ngaa war a dof. Fii ku fi dugg CP ba CM2 da ngaa war a dof. Normalement sa cerveau bi dafa war a jaxasoo. Mais ñun suñ Non, fii ku passé CP1 génie nga.
Waxatuma la nga àgg ba bac.
Ku passé CP1 rek dem CP2 te dofoo rek, yow xamal ne génie nga.
Professeur, lan mooy ceddo?
Waaw, ceddo de moom, ni ma déggee ñu koy wax naan mooy koo xam ne day naan sàngaraak, day bon ak day lii, dañ ko àtte ci benn jamono. Mais boo koy gëstu dëgg, dañ lay wax ne la ñoom ñii maamam yi, xeex yu métti yi ñu doon xeex ak bambara yi, gaa yi am taxawaay yu am jëmm yi. Ceddo borom taxawaay yaa nga ne. Waaye bu fekkente ne da ngaa jël rek ci ay valeur, nga xool, nga jàng société bi, nga gëstu ko. Maa ngi lay delloo ci ñaari téere. Benn bi Bassirou Dieng moo ko bind, ndéem si Yàlla, Yàlla na ko Yàlla xare àjjana. Beneen bi professeur Mame Moussé moo ko bind ci histoire Kajoor. Da ngay dégg ne tey bu ñuy wax rek ci ay jikko, ki ni jàpp ne mooy ceddo, bu ko àtte ci lislaam, bu ko àtte ci sa diine, ndax ki nga xam ne lislaam ñëwagul ci moom, xamagul lislaam, la muy def mënoo ko àtte ci tey lislaam yi tey yow.
Ñëwagul woon. Waaw, absolument. Dëgg la Lislaam sax du ko attan si loolu.
Mënoo ko àtte parce que kooku booba lislaam ñëwagul.
Dëgg la.
Waaye la ngay xool mooy ginnaaw diine jëm gëmoon moom, ba lislaam ñëwee mu bàyyi ko ñëw dugg. Ndax moom jikko yam amoon, du fen, du sàcc, du wor, du jëw, du daw ci xare, day tabe, day maye, du tooñ. Ndax loola lislaam da ko dàq?
Déedéet.
Jikko yooyu.
Dàqu ko.
Kooku mooy ceddo. Ko dégg mu fëgg dëggam ne la ceddo laa, ngoon ñu wane ko ci télé ne agresseur la, du ceddo, waxu dëgg. Déedéet. Gis nga ñi gënoon a baax ci ceddo gi, buñ tuubee ñooy gën ci diine ji. Te boo demee xare, ñu dem ci jiyaat, ñoom kenn du leen ëpp lu ñu rey.
Kenn du leen si mën.
Déedéet.
Léegi nag koo fekk nag mu ne ca la ko neex, di fo, di njaalo, di caaxaan, naan ceddo la. Moom de xëy na ceddo la, waaye ñun du ceddo bi ñu xam ni.
Bu ma desandee ci cadre boobu noonu, muy ci wàllum nit ki. Dañuy dégg wax waaso, maanaam ay tëgg ak géwal ak géer ak ku ci nekk di bàkku ci li nga doon. Loolu nan lañ mën a def ba li nga xamante ni mooy waxu waaso mu mën a dañ ci suñu réew ba pare dafa, parce que dañu gis ni dafay jaxase, maanaam au lieu que mu rassembler, dafay jaxase, et que ku ci nekk naan du ma nekk kii, du ma nekk parce que du sama nawle. Déjà le mot nawle ñu bëgg koo dugal ci suñu biir.
Waaw, loolu moom du fi dañ te Yàlla bu mu fi jóg. Yooyu ñu tëddee tëgg ak géer ak yooyu, Yàlla bu mu fi jóg. Yàq gi ñu ci dugal muy yàq, Yàlla na fi jóg.
Waaw.
Ndax loola ci lañ tëgg kal ba yow tey tëgg bi mën a gis pël bi. Def ko doomu bàjjen ba ñuy tuddante ay doom nekki mbokk. Loola ci lañ fexe ba joolaa bi ak séeréer bi xeex ba ca Casamance.
Waaw.
Looloo tax dañu loola bu fi dañee. Am na loo xam ne bu fi dañee lam àndal day dañ. Te lam àndal bu dañee la dal ci yenn réew yi ñuy reyante ko xeetante jaas yi dafay am.
Dëgg la.
Dafa am loo xam ne nit ñi dañ ko xam ca njëlbéen ga. Séddale ab liggéey la, bokkut ak li Indien yi tuddee casque. Séddale ab liggéey la. Nit nag bu gëstuwul cosaanam, bu ko récupérer, da cay def loo xam ne kenn sant ko ko. Kenn sant ko ko. Xam nga tey da ngay dégg ku nekk menuisier métallique ngay gis di liggéey ci weñ de. Di bëgg a tëkk takk jabar, ñu ne ko bul dem takk tëgg, ndax tëgg ñi ci weñ ñi la ñuy liggéey. Moom menuisier métallique la de.
Waaw, dëgg Yàlla.
Moom ci lu muy liggéey?
Mi ngi ci weñ.
Waaw, baax nga gis koo xam ne moom daa yor usine am bu moderne di jaayi daal, defari daal, bëgg a takk, ñu ne ko bul takk wuude. Wuude lu muy defar?
Waaw, daal.
Dàll.
Yow looy defar? Tannerie. Naan maroquinerie laay defar. Muy ngay ab wuude, wuude nga. Léegi nag.
Ba pare taxaw naan géer laa.
Voilà. Léegi nag li am solo mooy fii nu toll nii ci jamono. Loolu ñu donn ko. Man li may wax nit ñi, dafa am valeur yoo xam ne moom lañ ma yare ba ma nekkee xale. Mais suñ société bi dafa doy waar, société Sénégal dafa doy waar. Ni mu doyee waar mooy bëri na fi ñoo xam ne tey boo dumee seen juróom-ñaari maam fekk ci juróom-ñaari waaso.
Dëgg la.
Ndax mag ñi niñ daan takkantee ak niñ daan jëlantee ay soxna. Am na nag loo xam ne moom bopp bu tardé la ak xel mu fàttee ñëw. Gis ñaari gone yu bëggante, bokk diine. Nga taxaw nga ne du ma maye kii ndax du ma maye kii ndax kii tëgg la te kii géer la. Loola bu fekkee moom nga gëm, da nga ko war a matale sëkk. Maanaam danga naan sama doom école ba muy jàngale, yow mas ngaa dugg classe rek ñu jàngale nga lijjanti maître bi ba xam géwël la wala du géwël. Mas ngaa feebar di dem hôpital di lijjanti ba xam géwël la wala du géwël.
Docteur wala.
Mas ngaa jël taxi di lijjanti ba xam taxi bi géer la wala du géwël. Ma yow mas nañ laa may deret. Kun fi may deret rek xamatoo ko bokkal ci
réew ko may, dëgg la.
Xamoo ko.
Da ngay gis kun may deret ba muy bëgg dem mu naan deretu gor, ma ne ko xamoo deret dara. Yow koo romb ne ko sama doomu ndey.
Waaw, ndax xamoo ko la may.
Dëgg.
Réew mépp nga bokkal.
Dëgg.
Billaahi.
Xamoo ko la may. Yooyu rek war na war nit ñi ne ci ay caaxaan lañ nekk. Loolu dañ ko war a conserver pour valeur yi mu àndal, parce que tey soo ne tëgg gi na fi jeex, métier bijouterie jeex fi, xam-xam bi mu àndal ci patrimoine lay wax nag, dafay jeex. Xam nga Serigne Touba la taxoon mu jël waa Mbegere yi indi leen, jël ci ñooñam, ci moom, ci ñu ruus ci moom, ñu jàng ko, am na lu mu bëggoon a wane. Maam Limaamu Laay la mu bëggoon a wane ba ñëpp laay laay maxtaar.
Waaw.
Am na lu mu bëggoon a wane. Loolu nag ci lañ war a jàngee nan la ñuy def ba borom xel yu nëx yi ne ci réew mi bëgg a yàq réew mi. Te kat nag ki naan la man du ma tëgg, du ma jël tëgg bu ñàkk dong lañ naan du takk, wala géer gu ñàkk.
Ak a leer.
Géer gu yori milliard, xam nga.
Duñ xool lu mu doon de.
Bala ñu ko li danañ fexe sax ba lijjante sant wa ba xool lu mën a récupérer ci moom. Donc yooyu ay caaxaan la pour man. Fi mu nekk nii suñu société bi war na dépasser loolu, te de loin da ko war a dépasser. Te nag loolu ñun suñu rôle la, ñu expliquer nit ñi leen lii ci njëlbeen ga ay organisation la woon pour ay liggéey. Liggéey bi dañ ko war a organiser, ñii liggéey ci fer yi, ñii liggéey ci lii, ñii liggéey ci lii. Boo demee dañ naan la rek ci Samba Gela Jéeg, boo koy jàng dañ lay wax naan la Toorodo, Cuballu ak Baylo ñoo bokkoon ndey ak baay. Ay tur la woon yu mujj joxe ay waaso. Ci version bi Amadou, professeur Amadou Ly adopté, ci version bi François Victor Equilbeck ak adopté, version boobu da nga ko ciy fekk. Ñu ne la ay tur la woon yu mujj tey joxe ay waaso. Waaye tey da nga gis ñaar ñoo xam ne ñoom Caam lañ sant, Seen maam maamaat yee bokk ndey ak baay. Kii taxaw ne géer la, kii taxaw ne tëgg la. Donc yooyu ay caaxaan la rek. Ku fi am xaalis daal amatoo waaso. Ku fi ñàkk xaalis nag moom dëmm nga te da nga am waaso.
Aliou.
Donc ci côté boobu am na ay discours yoo xam ne des fois ngeen dégg ko, day wax ci sànq sawaay laaj na baat bu am solo muy ceddo. Yenn saa yi ñu nga dégg koo xam ne nag kilifa lay doon buy wax histoire di ko indiwaat, mel ni kuy wax ni wolof ak ceddo daanaka lañ daan jëfandikoo démb, ñoom ñoo fi créé yu bari yoo xam ne benn baaxu ci. Boo déggee yu mel noonu, naka la lay def? Des fois nag ay sëriñ yu mag ñoo koy faral di def.
Waxi dof daal, ku ko dégg gëm ko, yaa tane woo ko ko wax. Xam nga waxi dof moom waxi dof la rek. Xam nga nga bëgg a àttee maam Aadama ci xam-xamu ordinateur, naan maam Aadama xamul woon dara ndax xamul woon sax nu ñuy branché ordinateur, da ngaa tardé.
Tey dangaa tardé.
Gis nga, amu tur taxuta nga nite.
Wallaahi.
Am daraja taxul nga nite. Am alal taxul nga nite. Ñooña seeni wax dama ko dul dex déglu ba cay wax.
Ak a leer.
Ndax suñ société bi, munoo taxaw nga ne maam yi nga xam ne ñoo fexe woon tey ba Kumba Ndoofeen Juuf yi, boo demee Jolof fekk leen fa ñu bëri fa. Kumba Juuf Njaay nekk fa, nga dem ba nu mu tudd Bulal Gee fekk fa ay Kumba Juuf Njaay. Dem Jolof fekk fa ay Kumba Juuf Ñang. Nga dem nu mu tudd Kawoon fekk fa ay Buur Saalum. Mag ñi nga bëgg a tëxañ liñ tëxañoon lépp, ñëw ne ñoo yàq réew mi. Da nga leen di àtte ci diine, da nga leen di àtte ci sa lislaam. Yow bu sa jamono bañ fiy dund yow te lislaam ñëwagut, boo fa dundoon yow nooy mel? Yow 13e siècle bu la fekkoon, 14e siècle bu la fekkoon, l'islam ñëwagut, nooy mel? Looy gëm ak nooy dundee? Noona ngay dundee. Ñun kay ñoo donn teen, fekk teen ba am ndox, ñu def ku root sa baax gu ndox ba war koo sotti ci ndaali, ñu wane la gannaaw, jël suuf xëpp ci ndaali, ne la teen bi nga rootee moo am moo xajam. Teen bi ñu rootee baax na, suñu teenu cosaan baax na, suñu teenu aada baax na, waaye nan nga koy méngale ak sa jamono ba dund sa diine, dund te doo tooñ? Parce que fekk nit ne ko sa maam ku bon la woon, sa maamaat ku bon la woon, sa maamaati maamaat ku bon la woon, bu la ko waxit, bu la ko waxut, ci biir xolam mi ngi lay tontu. Xam nga da ngay dégg ay wax yoo xam ne doo ko sax comprendre. Da ngay dégg tey, pour rek illustrer li ngay wax, dama toog keroog dégg ku ne Lat Joor melut nii. Lat Joor bi ñu def Thiès melut nii. Waaw, man na ma woon photo Lat Joor, moom daa ma sa gis photo Lat Joor. Ana photo bi? Yow ko mos a gis photo am, noo xam nu mel ba ne nii la war a mel? Yow ab dessin rek nga gis. Dessin boobu xam nga duñ ko dessiné. Xam nga ban référence lañ ko def. Loolu il faut nit ñi bàyyi ci xel. Nga ne fas wi fasu Lat Joor wi, yow an sa fasu maam? Sa maam, est-ce que ba Lat Joor yéegee fas di daw, moom dawut? Moom est-ce que yéegut ay tànkam, moom toxal jëmmam? Wax ji mooy naka la ñuy nga xamee ne valoriser maamu kii du dévaloriser maamu kii. Maanaam waruñu di valoriser pour dévaloriser. Yenn saa yi da ngay dugg sax ci benn kër nga fekk kër gi am ñaari soxna ba ñetti soxna. Bu nu duggee ci benn néeg, bu ñuy wax ne góor gi tekki na, am na dara, dañ koy jaarale ci benn benn soxna, bàyyi ñeneen, te loolu day tas mbokk. Donc man li ma gëm mooy ñooñu toog ci télé bi naan réew mi li fi yàq magi démb ya la, li fi yàqu aadooy ceddo la. Ku la ko wax da nga naan ko jox ma date, jox ma heure, jox ma jour, nee ma lii diw mi moo ko defoon, moo jur lii, moo jur lii. Mais toog di généraliser rek yomb na.
Bëgg naa ñu ñëw si.